Li ma dégg mooy te jàpp ko mooy Touba mar na te mënut xaar 2030 pour naan. Te bu ñu continuer ci jamono ci façon bii ñu nekk, cette façon de faire là, bu ñu ci continuer dañuy gën di mar, di gën di sonn, parce que wax na ko léegi, dagg ay tiwo, gis nañ bi ñuy dagg tiwo yi. Gis nañu fi ñu ko baaree ba jàllatu. Mais gisuñ ñu teg fa leneen. Ci jamono boobu ñu bàyyi gox yi ñu nekk ci di dund loolu bàyyi at. Solution bi Touba gépp gis te ñëpp di ko def, ñi nga xam ne am nañu doole ji ñoo koy def. Ñi néew doole toog di xool, mooy gas ay teen. At yi ñu jëm, Touba dina génn ci nawet bi, te ndoxum taw mi mi ngi dimbali askanu Touba ci màggal gi. Su ñu demee ba biir nawet bi nag, ndoxum taw moomu dikkatul, président 100 oto yi camion bu ko fi doon indi wala 1000 du tax mu doy Touba. Kon solution bi du bàyyi ba màggal dikk ngay indi ay oto yi ndox Touba. Waaw, lan moo tax Touba mënul am forage yu nga xamante ni dinañu doy ba avant màggal ñuy mën a am ndox? Parce que ku amul ndox avant màggal, noo koy amee bis fa une semaine u màggal ou 2 semaines?
Non, man ke sama problème mooy 48 forage day lim bu da du lim bu ndaw.
Waaw, 48 forage yi nag, li ci nekk mooy li ñu wax.
48 yoo xam ne mënoo cité yow ne 10 quartiers wala 10 quartiers yoo xam ne ay la yéen moom mosu ñoo manqué ndox 10.
Servir population yi.
Waaw.
48 forage joxatul ndox askan Touba.
Loolu moom xaalis am na.
Waaw.
Ndax fii boo xoolee li ëpp ci dëkk bi.
Waaw.
Dëkk bi, li ëpp ci dëkk bi mi ngi am ndox.
Léegi 48 forage li ëpp ci dëkk bi ba tey, sëñ Mbàkke, bu ñu amee ndox ay fan ay fan, robinet day tëj. Wax nga ko léegi fii ci
Man de loolu bëggoon naa ko xam ne man damay xool man dëkk yi.
Wax nga ko ci
Ndax bu dee Daaru Minam la. Mi sew xalifa bi. Ndox dafay manqué.
Dafay manqué.
Gédé.
Wax na ko pencum Baye Wade.
Gédé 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 dafay am, waaw.
Xam nga sëñ Mbàkke wax na ko, nee na moom mii nee na pencum Baye Wade gii gis na ne bu yàgg ba léegi amuñ ndox te forage yaa ngi dox.
Waaw.
Léegi ndox mi day tuuru ci suuf si, wala dañoo dagg tiwo yi, wala équipe bi ñu fi teg la ñu war a changé. Depuis 2000 la wax. Équipe baa ngi fi te amuñu solution, réussiruñ. Mais man li ma gis jàngat ko mooy gis nga état bi dañ ñoo nar a bàyyi ba 2030 ñu doog a naan. Man loolu rek laa gis de.
2030 sore na moom.
Te nag du ne ñi nga xam ne ñoom ñooy OFOR, Maawu Rahmati wala cadre wala nangam ñoo ci mën dara. Loolu bu ñu soppiwul doxalin, soppi nit ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk, ni mu ko waxee 2000 ba tey te amuñ solution. Ñu xoolaat nit ñooñu. Ba pare itam session bi yorinu forage yi, ñu dugal ci association de quartier yi, dugal ci chef de quartier yi, dugal ci chef religieux yi nekk ci gox yi forage bi nekk. Parce que bu fekkee da ngaa dem ci biir man jamono yële dem naa ba forage Daaru Manaan, gisuma ko fa nekk, ma laaj numéro ñu jox ma ko, ma laaj ko lu tax man ci forage bi laay jëlee ndox te mënumaa am ndox ay at a ngi nii. Mu ne ma contacteel forage su Baylaat wala nga dem fa. Soo fa demee solution dina am. Ma am keneen koo xam ne woo naa ko laaj ko ci mbir moomu, waaye ba tey jii dara. Nga xam ne yow man forage boobu xaw ma ci dara, ña fa dëkk xamuñ ci dara, gis nañ daal forage. Ma jàpp ne session yooyu nag ni ci reetet mënee dugg te nekk ñu kuréel gu nga xam ne dëkk bi yëpp lu ko afee, ñu dëkk ci gox ya war nañ leen ci mën a dugal. Sous-préfet yi, directeurs yi war nañuy mën a wax ak askan boobu itam, parce que bu fekkee ki ñu jox forage bi moom mi ngi ci forage bi, peut-être wax na ko léegi, équipe bi nga xam ne ñoo yore suivi bi wala contrôle bi, waroon na nekk équipe bu nga xam ne dañ leen di jël ñu nekk ay boroomi xam-xam. Man reetet kuréel la, daayira la bu nga xam ne mi ngi liggéey, ñeneen ñi moom lañu S3D mouvement la bu nga xam mi ngi ci dëkk bi. Gox bu ne ma am fay nit. Askan wee ko ñor, jafe-jafe dëkk bee ko ñor.
Dëgg la.
Waaye ndax ña ca nekk am nañu xam-xamu contrôler ñi yore forage yi, contrôler ñiy liggéey ba xam li ñuy def baax na wala baaxut, fu ñu dagg, fan la ñu war a dagg, fan la ñu war a defal. Kon ministre de l'hydraulique ci boppam mooy am fulla ak fayda ak jom jéem a génne Touba ci situation yi mu nekk, Cheikh Tidiane Dièye. Te gis nga réussir gu ci dara nag, dara lu mu ci réussir amut. Tey jii la Touba gën a mar, tey la forage yi gën a bari, parce que forage yokku nañ ko, wax na ko. Te ba tey pencum Baye Wade amul ndox, Daaru Manaan amul ndox, feneen ak feneen amul ndox, Daaru Minam amul ndox. Mais lan moo tax moom ndox? Ndax équipe bi fi nekk 2000 ba léegi la ñu war a changé.
Moo ne maa ngi gis benn affiche Moo ne maa ngi gis benn affiche boo xam ne xëy na sax ñi.
Cheikh Tidiane Dièye moo war a ñëwal.